Alhamdulilah, nañ sant Yàlla bu baax bi ñu suñu borom boole Sëriñ Tuubaa. Muy cër bu mat sëkk tey kaw kaw suufa kaw ak doon alaxira. Nan sant bu baax a baax a baax nag.
Sant Sëñ Tuubaa rek, sant Sëñ Tuubaa.
Mbokk yi, teel sunu ñaareelu jotaay ci xasiid ak lillahi rabbil lasi qad jaadali bi huda kulli qadiman liman taqdimahu xida. Démb noo ngi daane woon fu sëriñ bi doon waxee ne Yàlla daal mooy aji doylu ji nga xam ne danaa sax dàkk di ko tàllal sama loxo, ànd ko xaajoxoo sama lépp jëm ci moom. Yàlla moomee nga xam ne képp koo xam ne tàllal na ko sa loxo, maanaam sa loxo du tëq suuf, mooy doo ñàkk, da nga am la nga bëgg yépp. Daa di ne maa ngi jàmbat samay mbir yépp jëmee ko ci moom, waaye nag di yaakaar sama tuufu. Moo xam mbir yi ma koy jàmbat ci àdduna la ak alaxira, waaye ci condition ak rafetal, nga xam ne ci rafetal googu may rafetal jëmee ca moom ci la may taqee ak dolli. Nante Yàlla ne képp koo xam ne da ngay def rek te Yàlla tax, di ma sant, man Yàlla ma di la dollil jamono ju ne. Ba léegi muy continuer rek, balaa mooy laabire nasaraan si, dana doxal tuuti diggam ak Yàlla ci wàllu tawhid. Waaye la muy njëkk indi ci wàllu tawhid ga mooy am ak Yàlla. Yàlla moom am na, kenn du ko sikk, lurut koo xam ne dafa nam ma texee di képp. Mu ngi mel ni ku weddi yonentu yonent bi rek. Waaw, ku wax ne Yàlla daal amut mooy da ngaa nar a texee di. Mooy mu ngi mel ni nga weddi yonentug yonent bi. Waaw, Yàlla yónni gëm yónni yonent bi, mu ngi mel ni nga weddi ko rek. Su ko defee mu ne loxoo ñeel na ko al wujoodu am. Soo ne wujjoodi, gis nga fu ne soo ne wujjoodi ak wujjoodu bokkuñ. Gis nga fu ne ci masque rek, maanaam fu ne soo ko yàqee rek, maanaam soppe nga maxnaa bi, firee ko neneen. Soo ne wujjoodu du, soo ko waxee mooy Yàlla ku am la. Soo ne wujjoodi mooy ki amal. Yaasal wuxoodi, yaasal wujjoodi. Gis nga benn bu ci nekk seen deeli dañ koy kasara. Waaye soo ne lëxoo ñeel na ko moom Yàlla kott, wala nga ne lëxoo ñeel na ko al wujjoodu am, Yàlla am na, loolu kenn du ko sikk. Àll si mooy ki nga xam ne xat saanaxoo taaral na ko xiddamun jiitu ga, maanaam Yàlla am gim am, maanaam jiitu gaa ko taaral. Xam nga tey fu ne Yàlla buñ ne la jiitu na, amul fu mu tàmbale. Xam nga koo jëlati ku dul Yàlla nag, dañ naan la barab sàngam la nekkoon, diwey yaayam, diwey baayam, barab sàngam la juddoo, fii la jàngee, fa la nangam. Kon foofu kooku am na tàmbali waay, utal nga ko tàmbali waay. Waaye Yàlla bi mu amee, mu mel ni sëriñ bi dalaa bëgg a jàngal tawhid. Waaw, Yàlla bu amee, kon ba mu amagut lu amoon? Mu ne la ko taaral sax de mooy jiitu. Am na feneen fu may wax ne lahul wujudu la ci xat saanu xidaman ma al baqaa'i wa xayrullahi lillahi. Yàlla ñeexal na ko ak am, amam gi dee, maanaam taaral na ko jiitu gub jiitu te amul fu mu tàmbale, waaye nag ànd kook desam ga. Ne lu dul Yàlla rek Yàlla la. Wa xayrullahi lillahi, lu dul Yàlla rek Yàllaa ko moom. Xam nga Yàlla bi mu nekkee Yàlla, loo gisiti rek mu doon maxloox ak lu mu mën a doon rek, bokk ci mbindeef yi ñi bind ko rek, Yàllaa ko moom. Wa xayrullahi lillahi. Xam nga googu tawhid kenn mësu ko dégg. Moo tax mu ne loxoo ñeel na ko alwujoodu am ga, àll si mooy ki nga xam ne xat saanahoo taaral na ko sax xiddamun jiitu ga, jiitu gaa taaral am ga de. Ndax koo mën a jëlati suñ ne la am na, dañ naan am na fu mu tàmbalee, waaye Yàlla mu am fu mu tàmbalee. Waaye nag mu teg ci maxal baqay ànd koog des ga. Yàlla mooy alxiddam, mooy ki fi jiitu, mooy wujoodu, waaye mooy ki am ba noppi nag jiitu fi, waaye nag mooy ki fiy desaat itam. Walillahi miiraas samaawaati wal ardi wallahu bima ta'maluun xabiirun. Yàlla nee na may mujj doon naat lépp fa tabarakallah, te lépp nga ci kattanam. Yawmal xiyaamati wa samaawaatu matwiyaatun bi yamini. Suy tukkal adduna, suuf si da koy leem ci kattanam moom Yàlla. Moo tax mu ne maxal baqaay ànd koog sax ga des di fi des. Àll si mooy ki nga xam ne xat sax saxa sori na an na fa daa jeex, maanaam Yàlla du jeex. Ñi dem bañ naan maanaam am na fii la tàmbali, fii la yem. Koo mos a gis nag dañ naan barab sàngam la juddoo, bis bii bu jotee mu faatu, di tawat, di lekk, di naan, te Yàlla loolu yépp dafa jomb ci moom. Moo tax ne maxal baqaay ànd koog sax ga àll si ga nga xam ne xat sax saxa sori na an na fa daa jeex. Xam nga tey suñ ne la nit dana des, dana sax, du fi nekk di des rek. Pourtant nii am na ci yonent yi ku demee ni Idrissa, ba léegi faatoo ko, dana faatu, mu ngi fi ba léegi, ak ñeneen ci nit Yàlla ba léegi faatu, waaye danañ faatu. Yàlla daf fi sax na ne ah sax moom ba faw rek kanaa kay lu muy sax sax bis dana ñëw mu béy ko fi. Sëñ bi ne la déedéet, sax ak Yàlla ga nee na du jeex mukk. Maxal baqay ànd ko sax ga àll si sax ga nga xam ne xat sax saa jëmmi sax ga moo sori, moo soril, moo sori ana fa daa jeex. Waaw, xat sax saa moo soril ana fa daa jeex ga, sax ga moo soril jeex ga, nga xam ne du jeex mukk, amul fu mu tàmbali, am fu muy yem. Mu ne laa fil hawaadisi, amul lenn lu sosu, sëy un dara loo xam ne xat yusaa biwoo niroo niroonte nag Yàlla. Maanaam lu sosu lu ne, te lu sosu lépp Yàlla ko sos.
Waaye amul lenn loo ci mën a xool ba ne lii de niroog nag Yàlla. Xam nga googul tawhid kenn masu koo dégg. Laa fil hawaadisi, amul lenn lu sosu. Sëy un dara loo xam ne xat yusaa bi hoo niroog naag Yàlla. Laysa kamislihi shay'un. Yàlla amul dara lu niroog moom, lu niroog moom, maanaam lu niroog moom moo amul. Sëñ Tuubaa dana bil baali yaquturu wa huwal mufradul alami. Luy toq si xet rek wute nag Yàlla. Wax na ko ci xasida busara la naa xat ataa na juudu wal kërëmun. Nga xam ne foofu ba tey xasida googu moom it day laabire jëmmi nasaraan si. Di leen wanal pas-pas biñ nekk baaxut, waaye di leen wan ne pas-pas bii ma nekk man sëriñ bi moo baax. Kon nag maa ngi leen di laabire bala ngeen di faatu di tabbi ci pindab safara. Ndax Yàlla dafa wax ne afalaa yatuubuuna ilallaahi. Wax jooju réy na de, te ngeen di tuub dellu ci Yàlla te ngeen jéggalu ko, ndax Yàlla jéggalaa koon yërëmaa koon la. Waaye su fekkee defu leen ko rek, wa in lam yatuubu maa yaquluun la yamassanna llaziina kafaru. Su fekkee bàyyiwu leen wax ju ngeen wax ne Yàlla ñett la, Yàlla ñaar la, Yàlla dafa am doom, mbugal mu métt dan leen laal. Moo tax mu ne laa fil hawaadisi, amul lenn lu sosu loo xam ne sëy un dara loo xam ne xat yu saa bi yow nirontu na ak Yàlla. Moom Yàlla mustaxniyan aji doylu la bi nafsi ci boppam. Xan kulliha walis léppam abadan ci luy sax faw. Xam nga Yàlla dafa mën a taxawee boppam, loolu jàngoo ci nuuru daaree ni yaasal muxaalafati wal xiyaami. Mooy koo xam ne dafa wuuteeg nit ñi. Waaw, ba noppi mën a taxawee boppam. Nit ku ne nag maanaam manqué nga, naaxis nga. Maanaam bis dana ñëw ñi lay taxawee te loo soxla sax mën nañ la koo taxawee. Yàlla nag lu mu soxla dafa doylu walis keneen. Maanaam dafa doylu ci boppam walis keneen mu koy jàppale. Nga xam ne dafa doylu ci boppam moom Yàlla. Bi nafsi goog ci boppam nga koy firi. Mustaxniyan mbir moom aji doylu la sëkk bi nafsi ci boppam. Xan kulliha walis léppam. Waaw, abadan ci luy sax faw. Xam nga dem bindee fi kenn mënu leen di dundal. Loolu kooku weddi laajal yonent Yàlla Suleymaan. Yonent Yàlla Suleymaan ci boppam mos naa wax na Yàlla dama bëgg nga jox ma ca mbindee sa mbindee fi benn bis rek ma dundal leen. Yàlla na ko sama mbindee fi kenn mënu leen dundal de. Suleymaan na ko jox ma ko. Suleymaan na ko jox ma ko. Suleymaan xëy nga xam ne moom picc yëpp dañ koo déggaloon. Rabi àll yëpp suñ sabaan Suleymaan xam lu ñuy wax. Kenn ku nekk mu ne leen dem leen ngeen rëbbali ma. Ku nekk indi yàpp mbindeef yi, rab yi, ba ci ngelaw yi sax kenn ku ne. Ñoom ñëpp bi ñu rëbbee ba Suleymaan jàpp ne mën naa dundal mbindeef yi nag, benn picc, benn jën moo génnee ci biir géej gi. La gaa ñi rëbboon yëpp mu lekk ko moom kenn, benn lañ ci la ko def. Benn lañ ci la ko def. Suleymaan daal di yuuxu nag yow Yàlla, sa mbindeef yi kenn mënul leen di dundal ku dul yow. Kon xam ngeen mbindeef Yàlla yi kooku rek la mën a dundal de. Moom lim amoon lépp moom Suleymaan indi na ko tëral. Waaw, indi na ko tëral. Te benn jën képp moo ko lañ ci mu jeex. Waxuma laa keneen di ci laal. Kon mbindeef yi daal Yàlla rek leen mën a dundal, ku dul Yàlla mën a dundal mbindeef yi. Moo tax ma ne mustaxniyan aji doylu la bi nafsi ci boppam. Xan kuliyaa walis léppam abada ci li sax foofu. Mu ne ilaahuna yow sunu borom. Yaa nasaara, wala nga jël yaa nasaara, woo naa leen ee yéen nasaraan yi. Kon day nekk xarfu nidaa, day woo nasaraan si léegi da leen di laabire ngir ñi tuub. Su fekkee wax yi ñuy wax Yàlla bàyyuñ ko ba dee ci mooy safara rek lañ jëm. Moo tax mu ne yaa nasaara, woo naa leen ee yéen nasaraan si. Ilaahuna sunu borom jàlla ku màgg la an masalin walis ñi di ko misaal. Yàlla ku màgg la, mooy sunu borom, mooy borom yi ñëpp, waaye kenn du ko misaal. Yàlla jomb na ñi koy misaal de. Su fekkee nag pas-pas bii ngeen di wutal Yàlla ndend di tasle Yàlla naan Yàlla ñett la, maa ngi leen di laabiré. Tuuboo na ngeen tuub la jëm ci Yàlla. Yàlla lan la wax? Afalaa tuuba ilallaahi, tey ngeen di tuub jëm ci Yàlla waaye yéen nasaraan si. Mu ne tuuba na ngeen tuub la jëm ci Yàlla. Waaye nag su ngeen tuubee jëm ci Yàlla, lay tax Yàlla nangul leen si tuub jéggal leen mooy watturu ko na ngeen bàyyi ak tas lii sa tas la Yàlla, mooy di wax ne Yàlla ñett la. Ndax laqad kafara lazina qaalu inna laa salisu salaasu inna laa salisu salaasatin. Sunu borom nee ne weddi na dëgg dëgg weddi ñi nga xam ne dañuy wax ne Yàlla ñett la. Laqad kafara lazina qaalu inna laaha salisu salaasatin wa ma min ilahin ila ilahun wahidun. Yàlla kenn képp la. Yàlla kenn képp la. Moo tax Sëñ Tuubaa ne tuuboon na ngeen tuub, seen wax ji bon na de. Laxoo jëm ci Yàlla. Waaye watru ko bàyyi leen waaw go waawu jamaaxa la. Yéen nasaraan si yëpp day wax watru ko bàyyi leen ak tasli tas la Yàlla, muy di wax ne Yàlla ñett la. Wal awda ak ndëngite gi ngeen nekk, lu bon lu ne ngeen di ko def, waaye ba noppi di tuumaal Yàlla na dafa am doom. Waaw, taw maa yin bi xëy la raxmaani an yattaxisa waladan. Yàlla nee na yellut ci man may adapté doom. Maa tax sa saayibatan wala waladan. Demeet demeet wax na ko ci alquran. Nga xam ne xeer ak asamaan kerek bi njëkk a dégg nasaraan si di wax lool, tuuti ko doon ñu xet, tuuti ko noon ñu xotteeku ngir lan? Baat bu bon boobu nga xam ne nasaraan dañ ko yakaadu samaawaat yatafatarna minhu wa tansaqu lardu wa taqirul jibaalu haddan, ngir lan? An daxaw li rahmaani waladan. Ngir nasaraan si lu ñuy woo, li ñuy wax ne Yàlla dafa am ak dend, dafa am ak dend, mooy dafa am doom ak koo xam ne dañ koy bokkale, maanaam nan ndend la ci Yàlla.
Nga xam ne loolu lu bon a bon la. Wa qaalatil yahuudu Usayru ibnullaahi. Gis nga yahudi nee nañ ñoom it Usayru doomu Yàlla la. Wa qaalati nasaara al masiha ibnullaahi. Naka noonu nasaraan si ñi ne Iisaa doomu Yàlla. Yàlla ne saalika qawlum bi afwaahihim yudaahoona qawla lasina kafaroo. Yàlla ne na ñoom seen wax yëpp boo ko xoolee dafa niroog waxe ñi fi jaaroon weddi. Qaatalahumullahu anna yufakun, Yàlla na Yàlla alak leen. Gis nga tabarkal. Moo tax mu ne na ngeen bàyyi nag tas la Yàlla ak seen dëngate gi ngeen nekk, na ngeen tuub dellu ci Yàlla. Waaye na ngeen bàyyi di wax na Yàlla ñett la ak seen dëngate ak mbon gi ngeen nekkee, neen ko bàyyi de. Allahu Yàlla. Léegi nag comme laa biire na leen, laa biire na leen ba noppi, léegi day wax lan mooy pas-pas bi, maanaam kan mooy Yàlla ak moom lan mooy pas-pasam, te pas-pas bu nekk moom la Yàlla bëgg. Ñoom nag lañ nekk santu Yàlla. Moo tax mu ne allahu Yàlla. Mu ngi leen di leeralal kan mooy Yàlla. Rabbul wara mooy borom bindee fi, mooy borom bindee fi de. Xat jàlla màgg na xan hadadin walis limite, Yàlla amul limite de. Kon nag fal tax bu doo na ngeen jaamu rabbukum seen borom yéen nasaraan si, wal tatrukoo ta ngeen bàyyi yéen ñëpp alxadada jéggi dayo. Jéggi dayo mooy di wax wax ju ëpp di xabaabal, mooy li Yàlla wax ne yaa ahlal kitaab yi laa taxloo fii diinikum, yéen waa ahlu kitaab bu leen teengal seen mbiri diina, wala taqulu ala llahi illa laq, bu leen wax mukk di waral Yàlla loo xam ne du dëgg. Ndax innamal masiihu Iisaa Ibnu Maryama rasulullahi wa kalimatu alqaa. Iisaa mii ngeen di wax ne doomu Yàlla la, maanaam Yàlla ko amal ci kun. Ndax booy jàng ci suuratu Maryama mu ngi naan la baatab kun la, Aala Imraan mun la baatab kun la, Nisaa yi mun la baatab kun la. Noonu nga koy toppee. Iisaa Yàlla da koo amal ci kun allati fii yamturoona maa kaana lillahi an yattaxisa min waladin subhaanahu isaa qadaa amran fa innamaa yaquulu lahu kun fayakun. Loolu la leen di wax nii rek. Mu ne fal tax bu doon na ngeen jaamu rabbukum seen borom, wal tatrukoo te ngeen bàyyi al adada jéggi dayoo. Muy fi ngeen war a em daal moom mooy jaamu seen borom, em leen ci, waaye jéggi dayoo moom bàyyi leen ko, bàyyi leen ko de. Mu ne loxoo Yàlla moom moom albaraaya bindeef yi, loxoo moom moom al afaalu seen jëf ya, jumlatiha mboolem seen moom moom bindeef moom jëf yépp. Waaye nag mun faridan mbir moom aji wéet la bil mulk ci nguuram ga, wala am di ak cantam ga fii daaree ni àdduna ak alaxira. Yàlla ku wéet la ci nguuram ga ba noppi te soxla wut ku ko wéttali. Waaye nag Yàlla ku wéet la ngir lan? Kenn mënu koo cant ba pekk ko, ndax dafa cant boppam. Waaye nag moo njëkk a cant boppam, alhamdulillahi rabbil alamin. Bi mu sàkkee lépp dana cant ñeel na Yàlla muy borom bond yi, alhamdulillahi li ci xalaq samawati wal ardi wa ja'ala zulumati wa nuur summa lazina kafaru bi rabbihim ya'diluun. Kon Yàlla dafa sant, dafa njëkk sant boppam, moo tax kenn mënatu koo sant. Moo tax dafa wéet ca nguuram ga, waaye nag ak cant gim cant boppam. Waaye nag loolu da caa wéet àdduna ak alaxira, da caa wéet moom Yàlla, kenn du ko ca fekk. Meloom yi rafet ya ak nguuram ga lépp da caa wéet, kenn du ko ca fekk. Moo tax ne mun fari daa mbir moom aji wéet la doon kenn bil mulki ca nguuram ga, wal am di ak melo yu rafetam ya fii daa ren ci ñaari kër yëpp muy àdduna ak alaxira. Bokki kon nasaraan ci Yàlla na sama borom tabaaraka wa taala rëq seen dégg.
Mahat mahabbatiyal muxtaara sayyidana hubbil maqaaniya wal ahliina wal walada dami wa ahli wa awlaadil fidaau lahu abudan qadiman lahu muskaana li sanada.
Sëriñ bi radiyallahu anhu mi ngi feeñale ci ak cofeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg gim ko bëgg, bëgg gi gim bëgg yonent bi rek doy na ko sëkk walis leneen. Mu sette ci rek lu gën a jege nit sa xol di ko bëgg lool, muy kër ak ay soxna ak doom. Mbokk yi, su ngeen xoolee lii sëñ bi da wax ne bëgg yonent bi ko gënal ak ka sonal réew mi ci jamono ji. Lii sëñ bi de lim fii ngir cofeel gi mu am ci yonent bi rek a tax bëggatut yi. Nam waxee ne yun siifu aado yun siifu aadi hubbuhu hubbul wara fa kayfa laa wa minhuma xustu jara. Nee na bëgg gi ma bëgg yonent bi moo fàttaloo sama xol mooy bëgg mbindeef yi. Nee na bëgguma mbindeef parce que yonent bi rek laa bëgg. Mu ne waa fa kayfa laa wa minhuma xustu jara. Waaw, man Sëñ Tuubaa naka lay bëgg yonent bi di dawee ci sama yàpp yaram ba jaxasoog sama deret may bëggaat leneen? Déedéet. Moo tax mu ne kuy tagg te taggoo yonent bi wala kenn ci gaañu baax ñi, nee na saw tagg sànk na. Koo tagg te doonut ku baax rek sànku na. Boo taggee tagg yonent bi sànku na. Daaha sanaa un lam yakun mathu nabi, ha lam yakun mathu nabi. Nee na aw tagg sànku na su fekkee du tagg yonent bi. In lam yakun li xayrihi min man xabi, su fekkee itam doonut kenn ci tànnee fi mooy gaa yi ñu baax ñi, su fekkee du kooku rek mooy tagg sànku na. Moo tax léppam du ko jëloon jox yonent bi alayhi salaatu salaam. Ndax xaasa mutian wa mutaaxan wa mada. Ha Nee na yonent bi dund na, ñi di ko topp. Mu génn aduna, ñi di ko topp. Mu dem ba faatu, mu mel ni mosta faatu, mu ngi sin biit. Xaasa muti an wa mutaaxan wa mada. Ka annahu ma in mada. Ka anna hendana lahu ma in mada. Xaasa muti an wa mutaaxan wa mada. Ka anna hendana lahu ma in mada. Allahu akbar. Nee na mahabbati, sama bëgg, al muxtaara kañu tànn ka. Sayidana kay sunu sang. Nee na bëgg gi ma ko bëgg. Mahat moo far hubbi sama bëgg almaqaaniya kër wal ahlina ak ñoñ wal ma wala daa ak doom ya. Mu ne bëgg gi ma bëgg yonent bi daal moo far ci man may bëgg kër, moo far ci man may bëgg ay soxna, moo far ci man may bëgg ay doom. Arab su ne ay na ahlu ko rek, maanaam mooy sa soxna, sa soxna la laaj. Kon ahlina ci arab, arab du ko wax lu dul say soxna. Moo tax boo jàngee ci alquran wa ahlaka ila imraataka kaanat min alxaabidina, boo demee ca Lóot wala nga dem ca yeneen ay yëpp, noonu la koy indi baatub ahlu. Buñ ne ahlu rek mooy ay soxnaam, suñ ne wala daa nag mooy ay doomam yi nga xam ne ay soxnaam ko jur. Nga xam ne kon yonent bi la bëgg, la gën a bëgg ci ñoom. Te lépp bala ngay xam ne loolu feeñ na ci moom, mooy ñëpp yonent bi la leen tuddee. Ñëpp ñëpp yonent bi salaay salaam la leen tuddee, amul kenn ku ko ci tuddewut. Kon loolu ngay war a xam ne yonent baa ko gënal ay doomam ak ay taalibam, ay doomam ak léppam. Moo tax mu ne mahabbati, sama bëgg, al muxtaari ka ñu tànn ka, sayidina kay sunu sang, mahat moo far hubbi sama bëgg almaqaaniya kër wala ahlina ak ñoñña, mooy ay soxnaam, wala daa ak ay doom. Allahu akbar. Bu ngeen xoolee kër ak soxna, jongoma yi yu taaru yi ak doom, lii rek moo xatal àdduna. Te Yàlla ne innama amwalukum wa awlaadukum fitna. Lenn ci seen alal yi ak seen doom yi fitna la ci yéen. Sëñ Tuubaa ne yonent bi bëgg gi ma ko bëgg nag, bëggatuma lii sax. Fàtteloo na ma leen kër ak doom, njaboot, fàtteloo na ma leen bëgg yonent bi. Daa di ne dammi sama deretu bopp. Xam nga la ma waxoon lay tekki, ndax sëriñ bi am na feneen foo xam ne dafa wax ne maanaam jotee naa sama ñaari way jur seen deret, jotee naa ko bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Maanaam yonent bi jël naa sama ñaari way jur jox la ko ngir lan? Ci Yàlla. Xam nga Sëñ Tuubaa du kenn, ñaari way jur rek lay wax. Maanaam jël na ko jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jotee leen ko. Daal ne sama deretu bopp, dëmmi sama deretu bopp, wa ahli ak samay ñoñ, wa awlaadi ak samay doom, alfida u njot la loo ñel yonent bi, lépp njotee naa ko ko. Maanaam yonent bi su demoon nee ne ba bëgg faatu ci aw xàll wala jaan bëgg koo matt, man Sëñ Tuubaa damay bàyyi ba jaan gi ñëw, ma tëdd, yonent bi jël ay tànkam teg ko sama kaw lex, jaan ji matt ma, yonent bi mucc. Waaw, yonent bi mucc. Waaw, nee na ko noonu laa koy defee, maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam mucc. Waaye man nag jaan gi na ma matt, waaye nag lam ca teg moo ma yim. Mu ne ak a neexoon ba may jaan ji da matt, yonent bi ngelbatu ma, maanaam na ma gestu rek, na ma xool rek, na ma xool benn xool rek. Nee na xoolinam woobu moo ma gënal matt ak jaan wi. Kooku fu mu toll yonent bi kenn xamul nu mu toll. Moo tax ma ne dem mi sama deretu bopp, wa ahli ak samay soxna, wa awlaadi ak samay doom, alfida u njot dañ loo ñël yonent bi. Yonent bi su fekkoon na nar naa faatu, ma joxe sama deret, joxe sama deretu soxna, doo joxe sama deretu doom, ñoom ñi faatu, lépp njot la ñel yonent bi. Waaye nag xam daan mbir moom ma doon jaam buy jaamu Yàlla, xadiiman tey sax dàkk di liggéeyal loolu ñel yonent bi, mus diiru ba nga xam ne kaana lii nekk na moom yonent bi sanna daa di wéeduwaay ba. Diir ba mu nekk wéeduwaay bi rek laa jël sama lépp doon alhabdul qadim, nga xam ne ñaari tur yi ñu ko gënal ci turam yi doon alhabdul qadim, te nee ne Yàllaa ko ko tuddee samay tane xat an bi abdikal qadim yaa man yoqoot li ba saaraate te doom. Nee ne sama deretu bopp ak samay soxna ak samay doom yëpp njeel la yonent bi, njot la ñeel yonent bi. Waaye nag lu tax may feeñal loolu mooy damay tëkkaayoo al Abdul Qadim, nga xam ne kon al Abdul Qadim jarloon na ko lislaam, moom Sëñ Tuubaa bajut ci dara, xar na ci tànk tuwéyam ngir lan? Lislaam képp. Nga xam ne li Sëñ Abdu Lahat di wax rek, maanaam Sëñ Abdu Lahat danaan wax ne man su ngeen gisee may mer leen rek la, war ngeen may comprendre, ndax lu naqadi Yàlla rek moo ma naqadi. Sëñ Tuubaa nag lu naqadi Yàlla rek koy naqadi. Gis nga la mu waxoon saaqa li xayrillaahu fii maa yomba maasa a qalbi wa ahlal janba. Gis nga bi mu nekkee ci maa yomba, lañ ko bëggoon a xañ mooy mu samp ay bantam di julli, ñu ni doo ko fa defee. Moo tax loolu moo méttoon xolam. Kon Sëñ Tuubaa lu métti Yàlla, lu naqari Yàlla rek mooy naqari Sëñ Tuubaa. Waaye Sëñ Tuubaa dara du ko métti lu dul naqari Yàlla. Moo tax ne xam dan mbir moom ma nekk di ab jaam buy jaamu Yàlla, waaye xadiiman doon kuy sax dàkk di liggéey loolu ñeel yonent bi. Mus diiru ba nga xam ne kaana li nekk na moom yonent bi sanna daal di wéeduwaay bi, diir ba nga xam ne daal sama wéeduwaay la. Fa tabaarakallaahu yaa sayidi yaa rasulullahi yaa sanadi ini ilallahi tubtu yawma min daddani ca xataaba. Léegi nag mu ne rajawtu yaakaar naa fii xidmatil maahi ci liggéey bii may liggéeyal ki Yàlla di faree ci moom ak kéefir. Maa ngi cee yaakaar nag liggéey boobee hun naa fii ci àdduna wa xaddan ak ëllëg yemal xiyam.
Jeslan ay may yu dijji xasimin yu rëy yoo xam ne yejjuru dana bijji al am na sécurité wa raqadaa ak yaatug dund ga. Mu ne maa ngi yaakaar ci liggéey bi may liggéeyal yonent bi nga xam ne moo tudd almaahi. Moo dajale woon turam yu bari ne maa tudd Ahmad, Maahi, Xaasir, Xaaqib. Nga xam ne fa tabaarakallaahu Aqib mooy mujj ci turam yi, mooy koo xam ne mooy ki mujj ci ñëpp yonent yëpp, mooy ki ci mujj, keneen dootu ñëwat ci gannaaw. Laa nabiyya ba'di. Nee na maa ngi yaakaar ci liggéey may liggéeyal kookee nga xam ne mooy almaahi ci turam yi la. Fii laa yaakaar ci àdduna ak ëllëg yomal xiyaam ak ay may yu dijji. Arab suñ na jësil rek mooy may yoo xam ne yu bari la te dijji lool te duuf lool. Te waxoon na ko ca xasida ak bax bax ne Yàllaa ko jox may yu dijji yi. Moo jël saaqa ilaya dardiqa. Nee na Yàlla moo màng jëmee ci man mayam yu dijji yi. Waaw. Yaa mux ni yan saaqa ilaya dardiqa. Moo tax mu ne ko maa ngi yaakaar ci liggéey bi may liggéeyal yonent bi fii ci àdduna ak àllaaxira jeslaan ay may yu dijj asimin yu rëy yu mag yajuru yoo xam ne danañ ma bijjal al am na sécurité waraq da ak yaatug dund. Nga xam ne may suñ ñëwee ñoo may indil sécurité ak qualité, waaye nag ak yaatug dund. Yaatug dund mooy fu la neex nga xam ne Sëñ Tuubaa fu ne Yàlla xéewale nu xéewale goo xam ne àdduna ak àllaaxira ci yem. Yépp ci yem, moom ci xéewal rek ci lay dund. Wa kullaa mina raqadan haysu sixtuma. Gis nga baatam raqadan mooy koo xam ne fu la neex rek dañ naan la fu la neex. Moom la Yàlla jëfandikoo bi nga xamee ne tere na jëmmi Aadama ak Awa, maanaam ñiy lekk garab gi nga xam ne dafa nekk ci biir aljana. Waaye dañ leen fu leen neex na mën ngeen di lekk, waaye nag garab gi moom du leen ko aaye, wala taqrabaa hazihi sajarat, bu leen jege garab gi. Moo tax mu ne dana ma bijjal ak sécurité ak yaatu dund. Saaltu ñaan naa rabbi sama borom bii ci darja yonent bi an laa uxaalifahu walis may wuuteeg yonent bi. Mu ne maa ngi ñaan Yàlla nag ci darja yonent bi, maanaam liggéey bi ma koy liggéey di ci yaakaar may yu dijji. Nee ne maa ngi ñaan sama borom bu ma wuuteeg mukk digal ak yonent bi. Nee na bu ma wuuteeg mukk. Xam nga kuy liggéey ku ne maanaam baaxul ndax ngay xëtt ndigal sa njaata gi. Jamono ji nekk sa njaata gi lim la digal moom nga war a def, waaye waroo ci xëtt benn jeeku. Sa njaata gi lim la tànn rek moom nga war a def. Bul dem ba jël sa kàddu di ko teg sa kaw kàddu njaatu gi. Déedéet. Wala sa njaata gi wala dara nga ne su ma ko defee nii mu gën a baax. Sëñ Tuubaa li ko yonent bi diggee rek loolee def ci liggéey bi. Moo tax mu am li mu bëgg yëpp. Pourtant ñu doon liggéeyal yonent bi bëri na de, kenn xamul nuñ toll, waaye Sëñ Tuubaa la ci Yàlla yëkkati. Jaxala nii asna qadim kay, Yàllaa ma def ma gën ci ay kay ñu liggéeyal yonent bi. Moo tax mu ne saaltu ñaan naa rabbi sama borom bi ci daraja yonent bi an laa uxaalifa walis may wuteeg yonent bi. Waaye abdan mbir moom ma nekk di ab jaam buy jaamu Yàlla. Xadiman di sax dàkk di liggéeyal loo ñeel yonent bi. Ka sax bi ba mel ni ki saxaaba yi comme nañ ko doon liggéeyalee ba noppi jege ko. Waaye nag mujtahida mbir moom ci farlo. Nga xam ne sama yitte yëpp liggéeyal yonent bi képp képp. Sama yitte yëpp mooy takkaayu alhabdul xadim, jaamu Yàlla waaye di liggéeyal yonent bi. Waxoon naa leen sunu alhamdu rek ci Yàlla jëm. Waaye sunu alxadim rek mooy day liggéeyal yonent bi, ci yonent bi la jëm, demir gi day dellu ci moom. Mu ne comme ni saxaaba yi jegewoon yonent bi, bokk ak moom kër di ko liggéeyal, waaye nag man dama caa teg mujtahida, doon ko farlu, maanaam mel ni saxaaba yi waaye doon ko farlu. Te dem ne ba ne Yàlla liggéeyal naa yonent bi ba Yàlla boole ma ci biir ay ñoñam ak waa këram ñëpp ak saxaabaam yi. Yu sa yiru nii kal ali wa sax bi sarman, waaye wali xaada siran xaaba an xayril muxyi. Moo tax ne abdan mbir moom ma nekk di ab jaam xadiman bi aji sax dàkk di liggéey loo ñeel yonent bi. Ka sax ba mel ni ki saxaaba yi, waaye nag mujtahida ci farlu. Nga xam ne kon sama yitte yëpp mooy liggéeyal yonent bi ak jaamu Yàlla rek, comme ni ko saxaaba yi doon defee. Mu ne wajjaxtu jëmale naa wàcc yi sama jëmm yëpp lillaahi jëmee ko ci Yàlla. Murtadiyan mbir moom mooy aji gërëm moom Yàlla an walis ko. Waaye nag bi ma jëlee sama lépp jëmale ko ci Yàlla, maa safixe ànd kook aji ramm ji mooy yonent bi. Àlla si aji ramm ji nga xam ne yéen fii dana dàq alxumuma njàqare ye xaddaa ëllëg yomal xiyaam. Mu ne jël naa sama lépp jëmale ko ci Yàlla, waaye nag ànd ko gërëm ko. Yàlla damaa gërëm léppam. Te lépp lum dogalati rek neex na ma. Te Yàlla daf maa gërëm, ma gërëm ko. Ndax gis ngeen xasida gañ doon jàng bu yàggut mooy radiyallahu anhu wa radu anhu, te mooy rabbi karimun. Loolu la ko tënkee di wane ne moom na Yàlla gërëm yoon saxaaba yi, saxaaba yi gërëm Yàlla, moom it Yàlla gërëm na ko mu gërëm Yàlla. Moo tax ma ne jël naa sama lépp jëmale ko ci Yàlla, waaye nag gërëm ko. Waaye nag bi may jëlee sama lépp jëmale ko ci Yàlla, damaa ànd kook yonent bi alayhi salaam, moom mi nga xam ne bu yowmal xamee bu ñëpp jàqaree, bu ñëpp jàqee ànd kook njàqare muur leen, bu ñëpp dekkee fuñ dem day të. Anta xayrul xalqi as-safixu maalam tasfaxe sufaaw. Yow yaay ki ngën ci mbindee fi Yàlla yi. Ci yowmal xiyaamee fa nga xam ne rammu tëna fa, yaay jóg di rammu. Ilayka tanqaadu yow man yufhimu sufaha, wax na ko ci xasida ak limaahin basirin. Nee ne ko mbindeef yëpp danañ wommatu jëm ci yow ci bis ba nga xam ne woy rammu ñëpp dañuy wedam, kuñ dem mu ne déedéet, nafsi nafsi. Ilayka tanqaadu, ilayka tanqaadu la ko wax. Yow man yufhimu sufaha. Waaye nag huwa imaamu wa imaamul mursalina maan wal anbiyaa yaqihim fil jabal xubama. Yawmal qiyaamati taati rusulu qaatibatan wal anbiyaa lahu wal kullu qad kima yaqulu kulluhum wa nafsi wa ahmadina. Yaqulu ummati yarham xayra man rahima.
Kon foofu yonent bi rek moo fay sañu jóg di ramm. Kuñ dem rek maanaam dana fàttaliku lenn rek lu mu defoon ci àdduna, moo xam Adama wala Noo wala Ibrahima wala Iisaa, kuñ dem rek day jox ngànt. Waaye nag ci la ñuy mujj rek tegtal nit ñi yonent bi salaay salaam. Suñ demee nag ba àgg ci yonent bi, nga xam ne léegi luñ bëgg rek mu xettali na, ndax yonent bi salaay salaam nee na booba dana fekk njàqare mi muur nit ñi. Am na ñoo xam ne seen njàqare mi ak seen ñaq wi ak seen tartar yi, tàngoor yi day mujj soppeeku géej, ñi lab ci. Su demee nag yonent bi nar a julli ñaar rakk, suñu borom ne ko bul julli, maanaam laajal rek ma jox la li nga bëgg. Nga xam ne kon ci lay joxee, ci lañ koy joxe safantul kubra, muy rammu. Nee na gannaaw bi ma rammee itam, yasfool axyaar mit bax di gannaaw ñenn ci sama tànneef ñoom it danañ rammu, ndax ana awlu saafin wa musafin. Nee na man maay kuy bi buntu safin, su ma rammoo itam samay ñi nga xam ne ñooy samay xeet ñoom it danañ rammu. Kon rammu alquran ko saxal, wala yasfoona ilaa liman irtada wala yasfoona ilaa bi isni. Kenn du ramm kenn lu dul ci ndigal ak Yàlla, waaye kenn du ramm lu dul ku gërëm, koo xam ne Yàlla gërëm na ko. Te ñu Yàlla gërëm nit ñu baax ñëpp nga ca xutba yaag abdal yaag awliya yi ñëpp ci am ñu ngi ci biir foofu. Moo tax wajaxtu jëmale naa wàcc yi sama jëmu lillaahi, jëmee ko ci Yàlla, murtadiyan mbir moom may aji gërëm xan walis ko maa safi ànd kook aji ramm allasi da nga xam ne yéen fii dana dàq alxumooma njàqare ye xaddaa su ëllëg yowmal xiyaama. Nga xam ne fu ñu dem rek maanaam day të, waaye yonent bi alayhi salaatu salaam fa tabarakallah suñ fa demee rek mooy ki nga wax ne mooy xeet li mbindee fi. Loolu suñ bindab suuf bi sax incha Allah dana gën a leer, ndax lahu safaatu.